Ayca, mën nañ njëkk ci kaw Tribune yéene kaay. Daa am lu may xool. Tribune yéene kaay nee na.
Maam am na koy defanteel nag su ko tee si lan la. Amuñu nëbboo.
Ah, xam nga.
Te da ngaa changé de.
La laa wax wala la laa def lu bees?
Non, maam daa kii, daa nekkul rek daa.
Tey daal nekkul daal.
dañoo Nekkul, dañoo war a dem congé te mun ñu dem.
Yaa ngi doog a
Mu naan ay congé, mais ñu jàmm yow mu naan.
Parce que yaa tuuti mën nañu ñëpp dugal seen congé. Simon mi war a teewee lépp, fekkee lépp.
Congé.
Maa ko fa ne bi ñu dugalee ba tey kan lañ dugal? Novembre.
Ca novembre nañ. Simon dem na
Du yoon de.
Yaa tuuti damay wax.
Yacine dem na. Keneen ñëpp dem nañ.
mu naan yéen ay 2000 Te man instant bi damay fàtte.
Mantulaay dem.
Dama commencé réer.
Man tam dama fàtte. Man tam damay fàtte. Pour yéen congé dina tax seen xel yi ñëwaat nii.
Man dama toog 2 ans dama toog 2 ans yoo xam ne dew ma congé.
May leen ma tuuti yéen waa des
Waaw, dafa waroon dem congé. Toog na 2 mois, 2 ans.
Mu muñ.
Pour te war na ne sama bopp bi nekk fi. Dama gaare sama oto fii, maa ngi leen koy Déedéet, dugg ci grande surface bi, hypermarché bi, jënd li may jënd.
Ba pare nga koy wër.
Après gàddu sama
Après dem sa yoon.
Gàddu sa busi dem.
Ndox ba si kër sëriñ bi fii porte parole boo xam ne xam nga lan laa doon def ne nii rek, sama loxo dal si caabi oto bi, ne waa man damay ñibbi wala laa ma nekk def caabi jaay sama caabi oto bi moo nekk, ma ne ma xam ne man sama bopp bi nekk.
Ngay doog a
Man mi jël sama caabi di ubbi oto Mamadou Fofana la.
Non, yéen ñëpp di ngeen dem, yéen ñëpp di ngeen dem congé.
Tribune yéene kay nee na révélation de Sonko durant la campagne
Xel bi mooy négligé. Maanaam Nagu kenn naan siwul nag fi mu nekk.
Yaay tudd man. Yaay ba mu joxul man, yaay tudd ba mu joxul congé di nga jékki-jékki ma ñëw, au lieu ma toog fii si suuf table ji laay dugg.
Waajee ngi samp ay perfusion.
Mi ngi nii ci ay perfusion la jógee moom Thierno foofu na day diree rek.
Damay bilaay damay
Si moo day
Foofu da day góorgóorlu rek.
Man maa ngi naan.
Sa oom yi dem nañ.
Sama oom yi moom ba mu ne yàgg na.
Fi desati.
Eh, man Kër gi amel na ma weer.
Affaire des 1000 milliards. Ah
Oui, ay,
Man dama toog 2 at.
Nag ñam
Ñam nga nag.
Ma toog xaar ñëpp.
Wax dit waa fu mu nekk nit ñi toog.
Waa ñam naa kay, léegi da ngeen di dem yéen, bu ngeen jeexalee man ma demaat.
Sàllaaw rek ah non, fajar gii jàmbaar dëgg koy mën de, fajar dafa métti de.
Xam ngeen ne Ousmane Sonko ilimaanu jëwriñ ci campagne bi dafa wax ne am na benn 1000 milliards buy tambaambal ci compte. Moo tax Tribune yéene kaay di kat ci nekk fàtte xaju fi affaire des 1000 milliards, une plainte sur la table du procureur, le parquet financier donc saisi. Ndax nag jot na ñun daf ñoo yitteel, wax fa dëgg neex Yàlla, ñun daf ñoo yitteel 1000 milliards yooyee jamono jii nga xam ne ñun ñoo ngi lijjanti ay Farba Ngom 125 milliards.
Waaw.
Ah, ASER coow loolee nga xam ne donte xam naa ne wax xamatuñ ci lu ci jëm. Ay coowal weccit yi ñuy lijjanti te 1000 milliards yi tambaambalu. Tribune yéen a kaay daal siy dikk dans sa plainte contre X, activiste bii di Ardo Gningue relève plusieurs infractions: détournement de deniers publics, enregistrement illicite et détention illégale de documents financiers.
Enrichissement la bëggoon wax xam.
Waaw. Ah waaw.
Mais dëgg la, mais Ousmane Sonko daf ñu war a édifier.
War na leer.
1000 milliards yi.
Waaw.
Ah mais parquet financier bi, xaw ma pôle financier, xaw ma nu ñu koy tuddee noonu. Mais ñoom dañ ko war a convoquer.
Ah, ñu wax ñu lii. Waaw.
Ardo daal léegi ay nagam moo réer.
Ah.
Loolu su ma comprendre wax ci loolu la de.
Ah, ay nagam bi mu ne bi mu nekkoon au rendez-vous waxul woon.
Déedéet, déedéet, non, ay nagam a réer, xam nga dañu bu say nag réeree.
Waaw, wax nga dëgg.
Da koy laaj pël wala da koy laaj sàmm wala nga laaj ko cere.
Sàmm moom bàyyi nagam réeree faw mu wëri ko wala mu laaj.
Da koy laaj sàmm wala nga laaj ko cere. Da koy laaj kon sàmm wala cere, mais 1000 milliards def naa ay nag réer la.
Waaw, nag si cere nag yàlla nga ko gisati nag si cere.
Ardo.
Yàlla nekk cere baase.
Li Ardo di laaj dafa mel ni ay nag yu réer la de, 1000 milliards yi.
Cere tam xarit.
Ay nag yu réer la de.
Pape Sané mii sunu naataangoo la, gannaaw ba ñu ko dégloo moom it ci coowal koppar sa division des investigations criminelles ak benn ministre bu nekk ci nguur gi, nee na ñeesant bii.
Waaw.
Moom nag déglu nañ ko. Wax na leen la mu leen xamal. Tegal leen ci taabul ji moom la mu yor ni ay preuve. Joxewul ay source am ne taskatu xibaar du joxe source. Gars yi nag nee nañ ko doxalal, bàyyi nañ ko mu dem. Mais ñun nag bëgg nañu xam lu xew.
Na waaw. Na foog ne Pape Sané dafa wax noonu rek, dafa bëgg a wax.
Ministre boobu nekk ci nguur.
Mais moom dafa génn sampu sax.
Waaw.
Ne moom li mu wax.
Teggi ko.
Non, lu leer, non, lu leer la wax. Yéen tamit.
Nañ ñu wax ministre bi kan la. Ah, ñun de man de bëgg naa ko xam. Farba Ngom moom li ñu ko xamagul, li ñu ko waxagul ba léegi nii mooy convocation lan la.
En tout cas li ñu def ci convocation bi. Ñun daal.
Non, non, non,
Y a une
Ah.
Am na ministre bu ñu tudd ñoom.
Y a une crise au sommet de.
Am na crise kii, am na ministre bu ñu tudd ñoom, seen activiste yi. Am na ku ñu tudd après, Adama Fall rebondir na ci démb.
Am na ku ñu tudd.
Waaw.
Et même selon des infos, loolu bokk na ci li tax Assemblée nationale waroon na plénière démb, ñu renvoyé ko ba tey.
Xam nga démb maa ngi doon porté débat Cheikh
Il est question de deux projets de loi et benn bi, ça concerne la réglementation bancaire.
Voilà.
Waaw, ñenn ñi njort nañ ne loolu lii bokk na ci li tax ba ñu
Parce que en toile de fond dafa mel ni ne dañoo fay nit koo xamante ne nii gars yi kenn yëgut tinu.
Voilà.
Ah.
Luy loolu?
Mais oui.
Waa tamit nag réew mi tamit duñ ko lijjanti.
Le Pape Sané wax.
Waaw.
Mais pourquoi mu wax loolu? Parce que wax nañ ko ne ko am na lu xew loo xamante ne nii gars yi yëguñ tinu.
Attendez, attends, attends, attends. Bu fekkee ne waa ji tey man dafa ameel banque bi xaalis.
Waaw.
Mu am lu génn, banque bi téye xaalis bi. Mais effectivement, bu dee état dafa yoroon am d'affaire xaalis, état mën na woo banque bi. Ne ko kii yoroon nañ ko xaalis bi ñu ko fayee mu fay la.
Waaw, non, man Je suis d'accord.
Léegi bu fekkee tey nag nitu état boobu dafa am ñoo xam ne dañuy cabale contre moom nag, foofu la débat bi nekk.
Waaw, loolu mooy wax ji.
Voilà, foofu la wax ji nekk nag. Parce que loolu ça se passe toujours.
Parce que réeroo bi daa bëri de.
Waaw.
Réeroo ba ca tàmbalee mboqu chiffre yi la.
Ci chiffre yi la.
Ca chiffre yi la.
Très bien, loolu Pape Sané la. Waaye Farba Ngom mi ngi nii. Jeudi war naa wuyu ji te kenn xamul lu ñu koy doyee. Maître Doudou Ndoye moom moo ko xam le nee neen en tout cas ñun ba fii ñu toog ni mënuñoo wax ne kon lii la ñu doyee Farba.
Ku ñeme dañ laa dëy. Pape, ku ñeme dañ laa dëy.
Lu leer la wax.
Pape Sané.
Doo bàyyi ba romb Pape.
Affirmation yu
Ka moo dëy Pape Sané, ku ñeme dañ laa dëy.
Waa léegi doo bàyyi mu romb Pape dem ci Farba.
Waa, demal Sané.
C'est que waa ji nee na yéen seen duo bi waxuma laa choc waaye romb na choc. Non, gars yi dañuy def nii. Ay nappkat yu réer, Tribune yéen kaay daal dina ciy dikk. Sama mbokk nappkat yi, cinq pêcheurs en mer depuis une semaine.
Lii moom daa gëj a am sax ay nappkat yu réer.
Ah, nappkat yi caare.
Xanaa màngaa ni ñu woon dañoo.
Nee nañ la ci jomaay wax.
Condition kii quoi.
Ñu delluwaat ci Pape nga ne.
Waaw, non, dama ne ku ñeme dañ laa dëy. Pape Sané moom Na ma baal quoi, sama grand nag, mais dama gis ne am na waxtaan boo xam ne moom gàtt na ba ay noppam eggu fa fu ñu koy waxee.
ci réew mi quotidien.
Léegi fan Waaw, fan la forem dëy, loolu mooy débat bi léegi.
ko wax.
Kam moo ko dëy?
Ah, très bien. En tout cas déglu nañ ko ci juróom-ñeenti waxtu laa
En matière d'info, ku la jox information ku ne, confidentiel ou pas, am na ci intérêt.
Y a pas de source.
Ah waaw, du la ko jox gratuitement, du la ko jox nii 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 rek pour.
Déggoo.
Ki la ko jox bëgg na coow bi génn.
Très bien.
Déggoo ma Man lecture bu ma ci def moom mooy fay nañ waa ji te am na ñoo xam ne yëguñu tinuñu.
Yëguñu ko.
Loolooy problème bi.
Ah, très bien.
Ministre bi woote, est-ce que amoon na prérogative bu jàllale wala bloqué virement boobu?
Parce que oui, parce que ministère des finances mooy fay.
Waaw.
Waaye nag est-ce que ca fay ba am na ñu yëg ak am na ñu yëgul?
Lee fa yéene kay nee na 125 milliards mbirum Farba, jeudi dina jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñooy collège bu juge d'instruction bu pôle judiciaire financier. Bu 10 heures jotee la ñu ko wax na la fa fekk. En tout cas loolee yéene kaay bi daal dina ci dikk. Ñu dikk ba tey ci Le Quotidien. Publication de son rapport d'audit, la Cour fait ses comptes de documents remis au président, au PM, au président de l'Assemblée nationale et au ministre des Finances. Mooy rapport bi nga doon laaj.
Waaw.
Ah.
Démb, waaw.
Ah, ok.
Rapport ba.
L'opinion publique laissée dans l'ignorance. Ñun nag moom la ñuy xaar.
Pare gars yi jot nañu rapport bi.
Dinañ ñu wax wala duñu wax?
Un mois yi jeex na.
Ah, très bien.
Léegi nee nañ rapport bi ñoom ñoo ngi ko téye seen biir, loolu lañ wax.
Ah, ñoom joxante nañ ko seen
Moom la la wax nii, loolu la.
Selon le journal.
Selon le journal.
Waaw, yàlla baax na. L'Observateur dafa ñëw, pôle judiciaire financier, Tahirou Sarr sommé donc de s'expliquer ce jeudi. Moom it ci convocation, une convocation devant le collège des juges d'instruction qui pourrait être décisive. En tout cas kon moom it Tahirou Sarr mi ngi ci guddi gu bët setagul.
Tahirou Sarr moom it luñ ko
Ah, moom a jaaxal. Am na tur yoo xam ne day ñëw rek.
Tahirou Sarr.
Am na dossier yoo xam ne day ñëw rek, day ñëw rek.
Moom la.
Mandat de comparution décerné au député maire Farba Ngom, ce que ça cache. En tout cas yéen kaay bi daal dina si dik ses avocats sidérés, ndax ñoom ci boppam dañoo gis ne la ñu waroon a xam si dossier bi xamuñu ko si. 48 heures chrono la ñu ko tuddee, affaire des transactions suspectes donc portant sur plus de 125 milliards. 48 heures chrono, 2 fan yu nga xam ne ni tar na lool ci député bi, le député maire de Agnam, devant le juge du pôle judiciaire après demain donc jeudi. Ñu jàll ba tey ci li nga xam ne jàmbat la ci réew mi, le Sénégal perd ses soignants, santé publique, exode des médecins, parce que nag médecins yi ci boppam dañoo dem ba gisatuñu seen bopp ci réew mi. Salaire yi baaxul, conditions yi ñuy liggéeyee baaxul, jël nañu seen i bagages, gàddaay nañu wutali biti réew. Am ay jàngalekat yoo xam ne it takk nañu seen i bagages Waaw, parce que nee nañu lii di xeeñ fi daal neexul benn yoon.
dem seen yoon.
Seen ministre bi nga xam ne moom kenn xam lan santé la yor wala lan la yor.
Ah, baax na.
Ñuy def nu ñuy def ba duñu gàddaay.
Lii quotidien, nous ne retrouvons pas donc dans ce qui se fait. Cheikh Oumar Anne bu nouvelle responsabilité moo xam ne bu Amadou Ba, front bi nga xam ne taxawal nañu ko, ñoom ci boppam nee nañu en tout cas gisuñu seen bopp, looloo sabab ñoom dugguñu si. Lii nga xam ne moom mooy Point Actu gën na koo leeral, nee na Front pour la défense de la démocratie et de la République, Amadou Ba, Karim Meïssa Wade porte un coup au front. Bass Mbacké nee na ñoom duñu lettre bu ndaw, xaj ñu si poos, kenn du leen koli, ñoom waa Parti démocratique sénégalais.
Ñoom Karim Wade koli leen fi.
Karim Wade moom koli na leen moom.
Waaye Mame Mbaye, gis nga ay waxu Amadou Ba ak ay waxu Karim.
Message na leen. Ah déet.
Waaw, non, dama lay wax li ñuy wax naan Amadou Ba statut d'opposant. Amadou Ba musul assumer le fait que moom.
Waaw, d'accord.
Musu ko assumer. Kooku bu mu leen tardel.
Amadou Ba, Karim Meïssa Wade bokkuñu, nee nañu. Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias dañoo maanu ci li nga xam ne taxawal nañu ko. Ani lan moo waral loolu? Li ci kanam raw li gët. Amadou Ba refuse de suivre Khalifa et de sacrifier son statut de chef de l'opposition. Li ngay wax. Ministre bi ñu dénk wàllum communication yokkaat na mbir yi.
Bu dee Amadou Ba rek ngeen di xaar ci naanum gërënaat ak.
Léegi Dakar Actu ba takkoon ay bagaasam bëgg a gàddaay, moom tekkiwaat na ay bagaasam parce que ministre communication yokkaat nañ ci huit sites yoo nga xam ne ni léegi dugal nañu leen.
Tey Aliou Sall mooy.
Aliou Sall moom xool un deux trois mu yóbbu mbiri jasab yokk. Yokk ni ko yokk bi njëkkee wax ñun bokkuñu si woon.
Aliou, bagage yi diis moom kay.
Moo tax it.
Li na ci marche-pied bee bëri, foog bagage yi wàcc. Ndax
liste bu njëkk bi ñun bokkuñu si. Gaa ñi ñaxtu ñaxtu, mu yóbbu ko jasab yokkuwaat tuuti, ñu jékki-jékki.
Waa Dakar.
Beneen liste génnaat, yóbbuwaat jasab yokk.
Aliou, li mu yoroo diis, li mu yoroo diis.
Dakar Actu la ñu takk nañ suñuy bagage, ñoo ngay dem bitim réew.
Yokkati na si dem, mi ngi nii. Dakar Actu léegi dugg na, Sénégal dugg na, Seneweb dugg na, Thiès Info, Sen TV Info, Thiès 24 et Actu 7 Info. Man daa gisaguma si ba soog bu Aïssatou Diop Fall nag na dugg.
Thiès Info ak Thiès 24 bu ñu duggul woon moom, mu jaaxal ma.
Aïssatou Diop Fall bu sam bi na dugg.
Maam 8h02, s'il te plaît.
8h02.
Aïssatou Touré, boo ko dugalul di nga am riir.
Leen may dara. Maman Abdou Nguer.
Ñoom Abdou Nguer lay woo ñu toog di wax lu leen neex.
Bu leen may dara.
Di nga am riir.
Préfet bu Dakar validé na budget bi. En tout cas mairie bu Dakar ñoom ña ngay doxal ba léegi sans Barth. Farba se présente donc volontairement, dem naa xi li nga xam ne ñoom ñooy.
Mooy lan? Ay Ngoné Mbengue va dérouler en attendant, mooy waxi lan?
Waaw, yow ñii kay xam nga ne rek Farba kii rek baax si ñàkk rek.
Ay waxi caaxaan.
Dans le
Ana Oza mi ngi.
Franchement, matinal bi dafa neex parce que nit ñi lu leen neex la ñu wax aussi. Mame Mbaye, am na ku lay sant di la gërëm, nee na aujourd'hui tu as fait sa journée. Elle est atteinte de cancer du sein, mais nee na quand elle veut vraiment oublier sa maladie, elle nous suit quoi tous les matins. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, yal na ko Yàlla Yal na ko Yàlla fëgg bopp.
Yàlla may wér.
Amiin.
Bari nañ ci nag, jërëjëf waay, yal na Yàlla may wér.
Ouais, c'est pas évident, c'est ça la vie.
Waaw, c'est vrai.
Dañ sant Yàlla gannaaw suñu xel yi ñu ngi négliger nii.
Supermarché.